Démb ca discours à la nation ba nga xam ni le président de la République doon na ko amal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Daaw da balaa ñuy duggandi sax ci yooyu les cartons, ñu ñëw ci fond beeg forme bi. 2024 dañ koy gis mu def discours à la nation, toftal ca face à la presse. Ñu ko doon xaarandi, furux daal di xëndéem, dara amu ca.
Oui, nekk na mbir moo xam ne tàmbali woon nañ ko di ko gis, surtout si Macky Sall ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Premier discours à la nation bi mu def, mu jàkkaarloog les Sénégalais, ñu posé ko des questions, mu tontu. Maintenant bii gisoo ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàkkaarloog ak taskatu xibaar yi. C'est pas le moment, parce que dafa am koo xam ne moo ko dugal ci moment yu compliqué. Oui, moo ngi ci moment boo xam ne moment bu compliqué la ci Bassirou. C'est-à-dire xoolal, dañu toll fenn mooy wax feeñ, noppi feeñ. Boo waxee da ngay feeñ, boo noppee da ngay feeñ. Maintenant nag, xam nga Diomaye, Yàllaa ko natoo leen, mooy président bi ëpp ay vaar, te dama yaakaar sax offense au chef de l'État bu yàggee dinañ ci yokk vaar, parce que bëri na lu mu waxoon ak li tàmbalee di am wuti na. Imaginez le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàkkaarloog les Sénégalais, taskatu xibaar yi ñoo taxaw ne ko: yaa ne woon da ngaa bëgg un premier ministre super fort, est-ce que jox nga ko ci say force? Lan lay wax? Amu ca lu mu ca wax. Bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ñu ne ko lan mooy bilan reddition des comptes, pour mu wax ca du leer. Bu ñu toolee ci jamono boo xam ne ñu ne ko justice pour les martyrs, fan la mbir ma toll, loo cee wax du leer. Bu Diomaye toogee nga ne ko wii jël nga décision par rapport ak Embalo mu ñëw ci réew mi, le premier ministre Ousmane Sonko ne loolu yëfi tappale la, coup d'état bi muy wax, lan la cee wax? Bu ca waxee, xaajaloo bi da cee am. Beneen, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo doon wax ne Ousmane Sonko mii dama ko xaajal mu xool sama fauteuil bi. Tey bu ñu ko Diomaye ndax yaa ngi xaajal Ousmane mu xool fauteuil bi ba tey, peut-être lay wax, peut-être lay wax. Te bu waxee peut-être, lu cee judd mooy wax feeñ. Beneen, Ousmane politique bi muy politique ak Diomaye da cee bokk lenn: duma ko wax wax ju ñaaw, duma xeex ak moom, waaye dinaa woon les Sénégalais ne Diomaye du Sonko. Diomaye du Sonko nag bi Ousmane tàmbalee teg, Diomaye da cee tàmbalee perte. Maintenant boo xoolee Ousmane, le 8 dafa cokkas Diomaye, Diomaye tontu le 11, te avant le 11 bi wax la naroon def, bu waxoon toj kaas yi. Maintenant ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ànd ak moom di koy jàppale ci communication, dañu naan ko bul waxagum, parce que wax feeñ la. Maanaam dañuy dem utiliser ay kàddu yu naan le président bu nekkee ne dafa wax ne du def deuxième mandat, politique day tàmbali. Bu waxee ne day def deuxième mandat, politique day tàmbali. C'est-à-dire da ngay dégg ñu ne président bi day nekk ci li ñu naan maanaam suspense. Non, non, nekkul ci mbirum suspense de, c'est-à-dire day bañ a teel a wax. Et bu toogee wax rek, y a des questions yoo xam ne dañ ko koy poser. Surtout daaw dafa am lu bari lu mu waxoon, ren ñu koy xaar, yu ci bari waxu ca. Bu ñëwee ñu ne ko Diomaye fan la projet ba toll, lan lay wax?
Coalition Diomaye
Buñ ne ko Diomaye paa ba bale bam la joxoon foo ca toll, léegi rato duñ la gis nga yor, lu mu cay wax? Juste pour wax la ne boo déggee li tax Diomaye deful face à la presse, nekkul moment bu baax ci moom ci communication, parce que Ousmane xippiloo na bëtu les Sénégalais. Ji nga bu Diomaye nekkoon Sonko ba tey, Ousmane nandul, Bassirou dina mën a ñëw jouer le jeu. Tey laa koy gën a xool, mu xool sama fauteuil bi, jub jubal jubanti, tey laa ciy gën a ne. Mais Ousmane dafa teg ay actes yi tax Diomaye boo waxatee pour nga téye fa dafay jafe. Imagine Diomaye taxaw naan la justice pour les martyrs, nga ne ko waaw, oui Diomaye, justice pour les martyrs, li nga wax baax na, mais Diomaye, yow gis nañ la commémoration Thiaroye 44, da nga faa dem, mais yaa ngi wax justice pour les martyrs. Samedi nga jóge fii dem Côte d'Ivoire ci programme boo xam ne dimanche la, te diggante Côte d'Ivoire fii nga mën ko def 2 heures de temps, mais lan moo tax assisté woo événement gi ni mel? Boo ko ca laajee, maanaam Ousmane teg na acte yoo xam ne sénégalais seeni bët xippi na te mënatul wax foofu pour convaincre leen. Surtout benn mbir bi ñu waroon waxtaanee mooy ñu xam ne Diomaye dafa am ay ambition, te ambition yi feeñ na. Imagine Diomaye toog, ñu ne ko yow yaa ne woon yaa nekk au-dessus du mêlée, yow la ñu gis jamono gii yaay am coalition, looy wax? Duñ ne woon yaa ne da ngaa deñ ci parti Pastef parce que da ngaa bëgg liggéey réew mi, lan ngay doyee ab coalition? Imagine Diomaye toog, taskatu xibaar yi ne ñu ne ko yaa ne woon bu la Sonko, yow Sonko, boo leen naree jot ci jote ci politique, nga bàyyi ba ko mu doxal. Léegi Ousmane nee na Aïda Mbodj la bëgg, yow nga ne ko Aminata Touré nga bëgg. Yow, est-ce que boobu Ousmane yéen ñaar jote woo leen ci wàllum politique? Bu toogee ñu ne ko sa diggante ak Ousmane Sonko ci wàllum politique, lan la ci wax? Léegi pour bañ sénégalais xam, pour mu bañ a leer, dafay des ci leen mooy bañ a wax, maanaam ci patt pataaral la ne, mais patt pataaral gi du continuer, parce que xam nga lu tax du continuer? Jëmm ji da koy jox ay coups yoo xam ne bu yàggee waa ji danaan kii mënatuma nekk ak moom, parce que day utiliser arme wu gouvernement bi dima si def li mu cay bëgg a def. Face ak foofu nag, kañ ngay dégg Bassirou di wax mooy mu nangoo jël loxo dàq Ousmane, te fi ñu toll nii mënagu ko def. Moo tax ma jàpp ne mënul wax nu Ousmane di waxee nii, Diomaye mënul jàkkaarloo presse bi waxee ko. Bonne et heureuse année Ousmane Sonko bi mu tàmbalee ba tey, ñun ñëpp xam nañ ne même discours la yor. Diomaye discours am dafa changé, parce que pour Diomaye wax léegi foog mu chercher verbe bi. Dafay wuteeg daaw di jigal wala Ousmane Sonko buy toog di wax. C'est-à-dire man bu may wax xooluma ci ma Samba ak ma Demb, li ma cay xool mooy sama diggante ak sama borom. Mais le politicien foog mu xool allié yi.
Calcul, calcul.
Foog mu calculer.
Calcul politique bi.
Et tant que nit yaa ngi wax rek di calculer, dans ce cas sa wax dootu leer.
Layam layam lay bëri de.
Waaw kay, te bëri na ay nit ñoo xam ne layam layam gi tàmbali na.
Layam layam rek.
Dans ce cas moo tax Bassirou mënul wax. Ousmane xaarul protocole ke boo ko déggee boo ko wax danaan la xaaral ma laajte sama protocole. Ousmane xaarul protocole, parce que lay sar mu Ousmane mooy fu ko dëgg fekk foofu la koy waxee mu dem. Li tax sénégalais yi bëgg ko lool la, li tax ñeneen ñi ba ko bëgguñu ko li ni mel la. Léegi nag kii dañ ne mooy président wu jàmm ji, te am na lu mu waxante woon ak ñee, juste que pour wax la ne mënu koo def ci moment gi ni mel, parce que élection yi day ñëw, parce que politicien moo tàmbali ñëw, parce que boo jàkkaarloo taskatu xibaar yi dinañ la am lu ñu la laaj, te boo waxee da ngay feeñ. Léegi nag nga wax feeñ, nga nopp aussi feeñ na, parce que erreur bi mu dul def, ñu ne ko ndax da ngay def deuxième mandat, waaw wala déet? Boo xam nga bañ ko njëkkee laaj dane kii damay joxañ photo yi bii tey laa ko gën a wax. Beneen bi ba nga déggee lañ la ñuy wax waxtaan ba mooy xamul sax ndax 2029 dina ko fa fi fekk. Nga déggaat tey biñ ko bi ma toogee xale ya ca bañ ko fekk ca pale ba, lu mu wax mooy peut-être, peut-être nag mën na nekk oui, mën na nekk non. Moo tax jàppal ne waaye ji fi ñu toll nii verbe bi la amul, dafa nekk di calculer, et bu nekk da ngay calculer pour nga wax nag wax yi mënul leer. Looloo tax mu am difficulté yi ñu toll nii jamono gi.
Moo tax mu am difficulté ci jamono yi nu toll. Keneen xëy na xëy wala ñeneen.